صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag di mardi 6 août 2024, war a tolloog benn panub safar atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci siège social bi Sam Jaxate, kër docteur Balla Mbacké Mboup. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel, di ndokkeel équipe technique bi yëpp ci njiital Sëriñ Xaadim Diouf. Waaye di ubbee suñu kàddu nag ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yëpp ñu maase am ngërëmam. Ñu feggoog nag suñu kilifa, suñu sëriñ di Mouhamadou Assa Jaxate, moom sëñ Xaadim Jaxate, moom sëñ Abdoulahi Jaxate, moom sëñ Hamsatu Jaxate mu mag ma mi ñëpp xam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ci micro Khidma 28, ñu ndokkeel ko ci benn panub safar bi. Bu ko defee kàddu yi nga xam ne moom lay jooyal ci saada bi ñu xam ne jox nañ ko ko, mu jëm ci diplôme de reconnaissance bi ñu jox borom xam-xam yëpp ak ñi nga xam ne ñooy safoo chaîne bi ak liggéey bu tedd bi, ñu bàyyi ko mu yëkkati ci ay kaddu. Ginnaaw kaddu yu nuyoom rek mën na ko sofaale incha allah. Bisimilah sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baal àq, di leen baal àq, ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu tamee ko ak wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ Touba mu def ko na mu ko bëggee. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu dugg, muy weeru safar, weer woo xam ne weer wu màgg la. Ñu ne fii nag ci kër sëriñ Balla Mbacke Mbuub docteur, am ab saxaada bu mu ñu doon jox boo xam ne ñoo ngi ko ciy ndokkeel te di ko ci sant baax a baax. Xam ne ak yëg la, ndax xëy na am na ñeneen ñu nu ëpp xam-xam ñoo xam ne xëy na mënee soon leen ko jox, waaye nag ginnaaw boole nañ ci loolu, xam nañ ne kon yëg nañu, yëg na barab bi itam, yëg na dëkk gi ñu dëkk. Gannaaw loolu rek mu sant ci yàlla, sant Serigne Touba itam ci bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko, mu ñuy wax 18 safar di màggalu Touba, di bis boo xam ne lu am solo la ci jullit ñëpp. Du jege ni bis la boo xam ne ci murid yi rek la yem, jullit ñëpp ñoo ko bokk, ndax jullit bu nekk rek am nga ci njariñ. Ndax sëriñ Abdullahi moom sëriñ Amsatu wax na ne dégg naa ci moom mu wax ne yawmal xiyaam day muy aj amut àjjana, amut bis, sawara itam amut bis, waaye saa bu màggalu Tuubaa ñëwee, muy bis bi nga xam ne bis màggalu Tuubaa ñëwee, wax na ne danañ yeesalaat àjjana ba ña fa nekk di laaj tey jii mooy bisub lan, ñu ne leen tey jii mooy bisub màggalu Tuubaa. Kon xay kon loola jógle luñ ko murid yi rek, képp ku nekk àjjana rek tey ab jullit te ne ci yërmande sunu borom rek yaa nga ca loola. Kon day mel ne lay yeesal àjjana itam dana noppal waa sawara ca bis booba bañ xam ne màggalu Tuubaa tey la. Waaw, kon loolu sëñ Abdoulahi moo ko wax, ndax am na ci ay xisam muy nettali ne yàlla ci boppam moo jox Serigne Touba àjjana jox ko sawara. Ndax wax na ne benn bis Serigne Touba ci boppam sunu boroom daf na ko jox naa la ndigal nga dem àjjana. Am na ku fa ne sama bëkk nekk ku ñuy wax Ridwaan moo yor àjjana, soo demee la nga bëgg nga wax ko ko mu defal la ko. Jox naa la ndigal itam nga dem sawara, ka fa ne muy bëkk néeg ba mooy Malik, soo demee itam jox naa la ndigal nga wax ko la nga bëgg mu defal la ko. Serigne Touba ba mu demee àjjana fekk fa Ridwaan, lam ko wax ci ndigal la mu bëgg mooy képp koo xam ne yaakaar na ko rek bu na tàbbi àjjana ji. Sawara itam dafa wax ne képp koo xamante ne bii itam tey Sëñ Tuubaa nga te yaakaar nga Sëñ Tuubaa rek wala nga bëgg ko rek, sawara sasu nañ ci mucc. Kon nag loola alhamdulilah rabbil alamin ba ñu yàlla boolee ca ñooña. Te dégg naa ci sëñ Abdou Samad tam mu wax ne sëñ Abdou Samad tam sëñ Sohaybu wax ne bëgg sëñ Tuubaa moom ñu ngi koy xamee ci saa bu ñuy nettali mbirum Sëriñ Tuubaa, benn ñuy jàng xasidaam baa ñuy wax ay waxam, sab xol tooy ba tuur ba nga tur say ranqooñ. Maanaam tur say ranqooñ googu rek ci lañ xamee ne ki bëgg na sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa waxoon na ne ñi ma bëgg ëllëg ñooñ lañ leen di xàmmee. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, te bis bi doon bis bi ñu déglu leen doon bis boo xamante ne bii itam bisu xidma la, muy seen télé bi ni ngeen ko tudde du asaar, ndax xidma Serigne Touba li mu waxoon ne xaritu yow ma sabti saamina saxar li xidmatil muxtaari fi saxari safar. Kon xidma dafa daal dikkaat foofu ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a jóg. Kon xidma day loo xamante ne bii mënut a ñàkk ci adduna, ndax bu xidma amutoon adduna day ràpp, te lépp loo fi gis rek xidma la, xidma moo tax mu taxaw. Ba ci Yàlla sunu borom deesu ko jagleel ci ne day liggéey dara, waaye nag lépp ci xidma la ko defee moom Yàlla sunu borom. Asamaan seeg suuf seeg lépp rek sunu borom ci xidma, ci xidma, ci xidma la ko defee. Kon yéen bu ngeen jëlee baatu xidma tudde ko seen télé bi, kon day mel ne tuddewu leen ko tur woo xamante ne bii tur wu asaar la, tur la woo xam ne dafa ëmb adduna, ndax Yàlla moo namm adduna di fi ne ba mu koy soob, te fii adduna ngi fi nekk rek xidma di am. Waaw, ndax Serigne Touba bi mu jógee itam xidma rek la wax, li mu doon def lépp ak li mu am lépp xidma rek ko ko may. Waaw, ndax jaamu Yàlla jaamu Yàlla la, waaye xidma itam mooy liggéeyal Yàlla ci doomu aadama yi. Kon xidma googu yéen ngeen tudde seen télé bi, ba noppi ngeen tudde ko itam Xidma 28, baatu 28 itam du hasard, ndax buñ ko dee seet ci adati arab yi sopp lay firi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne maanaam ki nga sopp ëllëg yowmal xiyaam, koo sopp rek yéenay bokk dëkk àjjana. Kon day mel ne xidma gi dugg na ci sopp Serigne Touba ba tey. Waaw, Xidma 28 day mel ne baatu 28 bi xubbu la. Waaw, ndax kii da kii gi daal gi maanaam xubbu gi maanaam xayin gi sopp la, ndax baa gi mooy ñaar, daal gi ki xayin gi di juróom-ñett. Waaw, su ko defee muy 28, maanaam xayin gi mooy xaadam dell gi nii mooy juróom-ñett, baa gi mooy ñaar, soo ko boolee muy xubbu taxawaay 28. Kon 28 googu day dugg ci biir nag liggéeyub Serigne Touba ba tey, ndax sopp Serigne Touba ak topp ngeen topp tànk Serigne Touba yi mi ngi ci biir liggéey, mi ngi ci biir bëgg Serigne Touba googu rek. Te képp koo bëgg rek ëllëg yawmal xiyaam moom ngay bokkal nekk àjjana. Kon nag Yàlla na leen Yàlla tàbbal ci biir bëgg googu ba li ngeen ci yéene ngeen am ko ci barkeb Serigne Touba. Man xam naa kàddu yi kon foofu lañ koy wàccee rek, di sant suñu borom, fekk ñaan Yàlla suñu borom mu fekk la ñu ko ay déwéni déwén ci barkeb Serigne Touba. Te màggal gu ñëw rek gën a dàq, te day dàq itam, ndax Serigne Touba moo ko wax, moo ne maanaam bisam bu ne xiit la, te wax na ne itam maanaam sama tay ju ne day gàccal sama ëllëg. Kon day mel ne yin weesu yoon yëpp baax na, neex na, waaye yi ci kanam a koy dàq.
Sëñ Amsatu daa amoon lu mu doonoon ci màggal gi wala?
Waaw, xam naa loolu moom. Waaw, ndax Sëñ Amsatu sirul aminu Serigne Touba la woon. Maanaam maam Serigne Touba daf daana ko wax secret yu baree bari, daana ko itam dénk lu baree bari ci yu mel nii. Bis bi itam mel na ne bokkoon na ci bis yi nga xamante ne bii xëy na am na lu mu ko ci waxoon. Ba bis ba ñëwee itam ba mu koy war a ba mu koy def itam woolu woon na ko ba mu ñëw, mu génnee am mbind wan ko, xamal ko ne ko lii kat mooy la ma doon bis ba ma doon wax, te day mel ne mbind mi keroog ba ma koy def maanaam fekke woon ko defoon ko ca seere ak yeneen yam ko ca wax yoo xamante ni bi yu baree bari la. Kon maanaam seere la ci màggal gi daal, moom seere la ci màggal gi. Ku ko fonkoon la itam, ndax am na ci lu ko Sëñ Tuubaa joxoon sax ba jënde ko attaayaak sukkar ak yu demee noonu ngir def ko defal ko fere yi, berndeel leen ci bañ xam ne tey jii mooy bis bi nga xamante ne bii bis bi may sant Yàlla la. Ku koo xamante ne bii maanaam sama mbég sa mbég la rek, dugg nga ci bis boobu yi, tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, noonu ko sëriñ bi waxee woon. Kon day mel ne bis moom sëñ doonoon na ci dara, Sëriñ Tuubaa doonale woon na ko ci dara itam. Ci lu jiitu bis bi itam Sëriñ Tuubaa da ko doonale woon ci boppam dara. Kon ba bis bi ñëwee mu doon ca seere rek, mu am lu ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo ba loola ak si tey jii. Kon nag moom Yàlla nañ ko Yàlla fayal daal, te yéen suñu borom dolli leen xéewal, te seen télé bi itam suñu borom jëmee ko ca kanam ak kanam, ba li ngeen ci yéene ngeen am ko ni ngeen ko bëggee. Sant itam sëñ Balla Mbàkke Mbuub mi ci liggéey bi, ndax li yëngu gi muy yëngu Sëriñ Tuubaa ak bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa xam nañ ko baax a baax a baax, ni mu toppi tàkk Sëriñ Tuubaa itam xam nañ ko baax a baax a baax. Lépp nag bëgg taalibe yi jariñu rek a tax mu di ko def. Kon nag loolu yi mu ci bëgg Yàlla na ko ci am, moom it li mu bëgg itam Yàlla na ko am ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.